أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadis yawmi, comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Muusa radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yumli lizalim, fa ida axadahu lam yuflithu. Thumma qaraa: wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima, inna axdahu alimun shadid. Suuratu Huud, ay 102. Muttafaqun alayhi. Abu Musa, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: inna Allaha, naka Yàlla, la yumli, day bay bayle, di muñal, li zalimi, ñeel aji tooñ, fa ida axadahu, saa yu ko jàppee, lam yuflitu, du ko rëcc mukk. Gannaaw loolu, summa qaraa, dop mu jàng: wa kadhalika, naka noonu, axdu rabbika, jàpp sa boroom day, ida axada alqura, su jàppee ñuñ dëkk ña, wahiya, te ñoom, zalimatun, aji tooñ lañu, inna axdahu, naka jàpp borom bi day, alimun, lu metti la, shadidun, lu tar la. Gannaaw bam ne Yàlla dafay muñal bay bay la aji tooñ ji, te jamono boo xamee ne jàpp na ko nag du rëcc mukk. Xam ne kon nekk ci li la neex di mooy weddi, bokkaale, jàpp ne Borom bi subhaanahu wa taala moom daf la fàtte. Déedéet, ay ma nga lay muñal. La jàppee nag nga xam ne mbugalam lu tar la te doo ko rëcc. Daal di jàng aay jooju ne jàpp Borom bi day su jàppee ñooñ dëkk ña nga xam ne dañuy tooñ di moy, ñu xam ne jàpp Borom bi day lu metti la, lu tar la. Mbugalu Borom bi subhaanahu wa taala mooy ga ngay moy, jàdd ga nga xam ne yaa ngi koy jàdd, mu lay muyal noonu rek nga jàpp ne la fàtte. Su la jàppee day mbugal may dal sa kaw dana metti lool, dana tar lool. Loolee lu mat a bàyyi xel la. Aaya ji ma nga ca suuratu Huud, wala aaya 102. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, defal ndimbal. Yàlla nañu Yàlla musal ci di mooy. Yàlla nañu Yàlla dimbali nu mën a jaar ca la nga xam ne moom la digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ko, digle ko. In uridu illa al-islah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.